Madame Seynabou, yow la ñuy déglu.
Votre honneur, sama jëkkër mu ngi yor boutique foykaay Rêve d'enfance, boutique bu fees ñetti yoon ay foykaay yu jóge bitim réew, ay poupée yi wax, ay oto yu ànd ak télécommande, ay jeux vidéo ak ay poupée yu mag. Benn jouet bu nekk mën na ko dikkee 10 000 ba 100 000 francs. Stock bu yomb ci 30 millions. Jamono feet yi, Noël, Tabaski ak ngénte yi, jaay bi day dox trop. Damay laaj sama moitié mu jox ma ko, ma mën a ubbi sama boutique buy jaay yére xale pour parents yi mën faa ñëw di jënd yére.
Monsieur Saliou.
Sama magasin bi day am ay fowekaay yu bari, madame le juge, waaye duñ des mukk lu yàgg ci kaw étagère bi.
Gis nga, dañuy jaay ci tàng-tàng bi.
Nekkuma di ko jaay de, Seynabou, dama koy maye. Sama magasin bi mu ngi tudd Rêve d'enfance, ndax xale bu nekk am na droit am benn bëgg-bëgg, même ñi nga xam ne seeni waajur amuñ lenn luñ leen ko jëndalee. Fowekaay yi ngay gis fii yépp dafa war a dem ci orphelinat yi, ci centre yi nga xam ne fa la xale yi nekk te amuñ kenn ku leen taxaw, ak ñi nga xam ne dañoo ne ci hôpitaux pédiatriques yi, ak xale yi nga xam ne dañoo nekk tamit ci mbedd bi. Xale bu feebar, ñu jox ko benn fowekaay mu téye ko bu muy def chimiothérapie am, dina tax ba métit bi dina wàññeeku ci moom. Ku amul wayjur, buñ ko joxee benn fowekaay mu téye ko, dina xam ne am na au moins ku mu nekkal. Xale bu ndaw bu nekk ci mbedd bi, ñu jox ko benn cadeau boo xam ne fowekaay la, dina xam ni moom xale la.
Dangay joxe foykaay yépp.
Loolu yëpp maa ngi ko dajale bi ma nekkee chauffeuru taxi, ci xaalis bi ma doon dajale lu tolloog 20 ans. Dama doon yeewu saa su ne 3 heures du matin pour dawal sama taxi bi ba midi laay doog a wàcc. Su ngoonee ma daal di doog a ñëw ci magasin bi. Waaye tuddeewuma ko magasin, bërëb buy seddalewaale bànneex laa ko tuddee. Ñu am xaalis ñi dañ fiy ñëw yenn saay di ma laaj fan la fowekaay di jógee. Su ma leen waxee li ma ciy def, ñenn ñi dañu may fay jënd ci prix bu baax, ba pare ne ma naa ko joxewaat xale yi nga xam ne mënuñoo am luñ ko jëndee. Yenn saay noonu laa ci amee yu bari.
Monsieur Saliou, ñaata xale ngeen dimbali?
Wàññiwuma xale yi, madame le juge, waaye seen mbégte laay wàññi. Gis naa ci lu bari ci 9 ans. Fowekaay bii ma yor, ki ko njëkkoon a moom benn xale bu góor la bu amee woon feebaru cancer. Yaayam moo ma ko indil bi mu génnee àdduna. Mu daldi ne ma sama doom ji daf koo téye ba keroog muy nooyi nooyi nooyeem bu mujj. Sa fowekaay bi joxoon na ko bànneex ci naqar bu mu doon dund bi mu feebaree. Damay téye fowekaay boobu pour mooy mën a fàttali li may def ci sama liggéey.
Xale dee ci ursu police bi. Saliou, jaaye woon ay foykaay, danga doon joxe confort ci metit yi, danga doon reetaanloo xale yi ñu fàtte. Saag yi dafa fees ay mbir yi ñàkk fayda, amul solo ak xalaat sa bopp kese. Saliou, man duma monstre. Dama bëggoon jaay ay foykaay pour ñuy xam ne seen xol yi dañoo dee, pour mu mën a jënd ay robe. Baal ma te nga fomm divorce bi te ñu ànd ci taxi suba ma livré gi ay foykaay pour xale yi nekk ci orphelinat bi. Dama mérité seen mbégte. Baal ma Aliou, nekkul woon sama coobare, seytaane moo ma puus ba ma def lii. Maa ngi jéggalu te duma mës a nekk ak beneen góor ku dul yow.
Madame Seynabou, bëggoon nga jaay mbégte ci ñi dee. Phase bii muy mujj, te sa liggéeyu jëkkër dina continuer muy jàppale xale yuy souffrir, waaye yow dootoo fi nekkati.